Xoolee Rapport bi nga xamante ne ñu ngi koy def di saytu ñi nga xam ne ñoo am jàngoro yi sida, boo xoolee ci biir région yi, les coins les plus reculés du Sénégal, na fa sida ba amee doole.
Yëmbal.
te pose la question Naka la ñuy def ba koy wàllante ci seen biir.
Tu te demandes nan lañ koy wàllee.
Démb Babacar Touré mu ngi koy fàttali, am na benn soxna suñu jàppoon ci benn région fii ci Sénégal, ñu jàpp ko muy wàlle li nga xam ne mooy feebaru sida volontairement, mais dañu ko téye quelques weer après ñu libéré ko, te nekkul sénégalais. Et le pire, dàquñu ko sax mu génn réew mi, c'est-à-dire mu ngi ci biir réew mi.
Mais kooku atem, même bu peine de mort amul Sénégal, ku ñu war a faat la. Même bu peine de mort amul, kuy wër volontairement di wàlle moom.
Pare feebar boo xam ne yow Feebar boo xam ne du wér.
Lépp kay day delluwaat ci texte yi.
Mais c'est extraordinaire fii daal.
Doy na waar.
Yàlla sàmm daal.
Salma, bonjour et bienvenue.
Bonjour à toi, Mabel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay naa la bu baax a baax.
Man moom Depuis barki dem dama mel ni ku jommi en fait. Tu te demandes àdduna bi day bëgg a tukki wala. Maa ngi lay nuyu d'abord, Mabel, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Pape Ousmane, maa ngi lay nuyu yow tamit.
Di la fay, di la fay.
Di la bëggee. Serigne Khadim, ziar naa la Momo ak internet ci Comlaay ak Babacar, fàttewuma leen.
Fekk nga ñu fi ah.
Anticiper ko moom.
Oui.
Noo dundee week-end bi?
Pape de tey li muy Mën a laaj tey, laaj bi da koo bloqué.
Ak bi nga jotee ci lii, ak est-ce que am nga impression que ni cerné nañu réseau bi?
Non, man fi mu ne nii en fait chaque jour wala chaque instant maa ngi naan kan la ñu tuddaat, kan la ñu tuddaat, kan la ñu tuddaat, parce que lii tu sais nettement que am na fu mu tàmbalee, waaye est-ce que ñun xam nañu fan la yem? Bu dee am na fu mu yem tamit, ñun peut-être même mesurer guñu ampleur u mbir mi. Te Nabou wax na lu am solo sànq, c'est-à-dire am na ñoo xamante ni ils sont encore mariés, ils ou elles sont encore mariés, c'est bisexuel. Am ñoo xamante ni divorcé nañu, ñañu divorceel am borom kër, ami doom, am njaboot fa nga xamante ni fa la ñuy sëyee. Pape Ousmane, lii dafa yéeme, c'est-à-dire bu doon ni dafa doy waar en fait. Ndeysaan, ay innocent yoo xamante ni seen yoon nekku ci sax, c'est-à-dire mbir mi mën na leen fekk fa ñu nekk, ndekete ñoom ñu ngi dund ak lii te yëguñu ko. Yow mbir mi maanaam homosexuel nga, tu as choisi cette vie. Maanaam Sénégal, c'est vrai que mayuñu la opportunité pour nga dund ko, mais dund ko quoi, bul ci lor ay ñeneen ñoo xamante ne c'est des innocents, seen yoon nekku ci. Man c'est ce que je ne comprends pas ci affaire bi. Lii mbirum satan, mbirum bon, mbir moo xamante ne nit mënu ko expliquer, da ciy am.
Diable en personne.
Parce que yow nga xam ne yow da nga amee jàngoro ji, mais ngay ñëw nga ne volontairement damay sekk ak diw, sekk ak diw, sekk ak diw, te bu ma sekk ak diw, diw dina sekk ak keneen, parce que moom bisexuel la. Maanaam yow man moyen bu mu mën a def baax na, waaye naa lawal jàngoro ji. Ah, te li ma ci métti mooy Nabou, c'est-à-dire c'est des gens yoo xamante ni ils ont les moyens. Parce que dañ lay wax que à l'extérieur maintenant mën nga dund ak jàngoroy sida bi, maanaam ba sa at yi nga war a dund jeex te du la affecté si tu as les moyens. Et puis ñoom da ngay jékki-jékki gis de ñu ne la dañoo dem noppalu ji Europe, États-Unis, dañoo dem noppalu ji wala dañoo dem faju ji, alors que pendant cette période da jël nañu jàngoro jooju roof ko koo xamante ni loxoom jotewul fi nga xamante ni ñoom fa lañ egg. Pierre Robert moomu nga xamante ni moom la ñuy wax ci histoire bi boobu ba tey, en fait il te dit que moom benn satisfaction lay am, mooy ki muy waxanteel na ko wax preuve ni en réalité moom dafa am jàngoro ji, na ko jox preuve bi. Su ko joxee preuve bi ba pare, li mu koy sant mooy na dem wàllu ko le maximum de gens, te li koy gën a neex mooy nañu nekk ay jeunes.
Comme ñu nekk ci agenda.
De 7 à 15 ans.
7 à 15.
Loolu moo koy dundal. Mais yow balaa mu lay jëflanteeg yow, da nga koy jox preuve que da nga am VIH boobu noonu. Léegi soo defee ay vidéo ak ay jeunes yoo xamante ni yow da nga leen di wàll jàngoro jooju noonu, moom da lay yónnee xaalis bu dul jeex. Ñoom moom ñu ngi ko jàpp depuis 2015. 2025 autant pour moi. Ça fait maintenant 11 mois. Mais réseau bi mi ngi wéy di dox fii ci Sénégal. Ñu naan la région yu ci yu bëri yoo xamante ni tey ñu ngi ci Sénégal. Am nañ ay réseau yoo xamante ni maanaam suspecté nañ leen, ñu ngi tukkee ci réseau Pierre Robert Pierre moomu. Man je me demande en fait ban Sénégal la ñu nekk. Man loolooy sama problème, c'est-à-dire fan la fii, fan la.
Problème boobu laa ci am. Yow, xaw ma nag lan moo war a nekk solution bi. Dépistage national wala quoi? Parce que am na koo xamante ni, Papa Ousmane, demul dikkul, demul dikkul.
Wallaahi.
Bu sekkeeg nit ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad la. Nit dem ñëw andi la jàngoro ju ni mel. Ah, yaa ngi dox ak moom, xamoo ko. Mal bi dafa profond lool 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 lool. Après les gens fii la ñuy nekk en fait. Boo ma waxee ku mel ni Pape Cheikh Diallo, dama naan la ndeysaan, ku généreux, ku généreux ci plateau. Ah, ak a baax. Waa ku baax dina def lii, maa ngi jéggalu. Waa ku baax dina jël jàngoro ju mel nii nga xam ne yow am nga ko, bu ñu sukkandikoo ci journaux yi, nga ne yow da nga koy wàlle. Waa mbaax loolu ci la bokk wala man maa comprendre tout finalement. Ah, man de dama waaru. Yal nañu Yàlla sàmm rek. Te li si métti mooy, c'est-à-dire yow nga yow mën nga contrôler say fait, say acte, say geste, mais nabu suñu njaboot ëllëg, suñu njaboot. Man lii damaa toog veillé ba fajar di xalaat, di ñaan yal nañu Yàlla sàng mbalaanu sutura, waaye yal nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot. Te lu mat a ñaan la jamono ji, parce que doo xam xale yi dañ la naan Netflix bi ñuy seetaan.
Wallaahi, Mickey moo gën a jege.
Mickey yi ñuy seetaan, même suñu émoticône yi nga xamante ne moo nekk suñu téléphone yi, ah, WhatsApp bi, da ngay gis góor ak góor, émoticône la, seetlu ko, mi ngi ci jigéen ak jigéen.
Te boo seetloo même novelas, série loo def, ñu dugalaat ci benn couple lesbienne wala benn couple gay.
Léegi fan ngay muccee? Yow Pape Ousmane, fan ngay muccee? Ay waay, yal nañu Yàlla sàmm.
Est-ce que mën nañ mucc sax? Man, c'est ça.
Non, mais c'est-à-dire yow, est-ce que mën nga yaa ngi koy xalaat, mais yow sa xalaatatoo sa bopp, yaa ngi xalaat ëllëg.
Parce que on parle de bisexuel. Mais bu ñu naan bisexuel, en fait, dans ta tête tu te dis man dem naa salon bi, dem naa nangam.
Pédicure, manucure.
Pédicure, manucure. Ñun dañuy tegal greffage, nga jékki-jékki puso bi jam la.
Kooku maa ngi dégg kooku naan ñun sax déjà xef yi ñuy tegat non.
Man xeef.
Non, billaay, yow dañuy bëgg a bàyyi, maa ngi jéggalu.
Yàlla ñu Yàlla musal.
Non, yal nañu Yàlla sàmm.
Te nag ñu dellu ci orthodoxe.
Non, xa sëñ Xaadim, lii dafa doy waar. Comme li may wax naan yaa ngi gis koo xamante ni demul dikkul.
Waay.
Wallaahi lazim.
Je suis traumatisée.
Ah, ñu andi la jàngoro joo xamante ni yow tey ji xamoo fan nga koy waxee, fan fan fan. Xoola Salif Thiam mii ñuy wax, moom nee na moom en âme et en conscience xam na ni jàngoro ji maanaam wàll na ko ñu bëree bëri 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 bëri, te ñu bëri ñi nga xamante ne daana sekk ak ñoom ay bisexuel lañ, te c'était le but. Parce que bu fekkente ni maanaam c'est un homo seulement, dalay leer ni góor ak góor la koy wàllee seulement, mais bisexuel da koy wàllu góor, tourné am jabaram wala genam wàllaat ko ko. Xoolal Djiby Dramé, comment doit se sentir sa femme wala son ex? Ah oh.
Il n'est plus marié.
Da nga ciy dégg information, il n'est plus marié, il est marié, mais ils ont des enfants. Loolu mooy li nga xamante ne lu palpable la.
Catastrophe. Ci Yàlla.
Ah.
Doy na waar.
Ah.
Jërëjëf.
Te doon naan.
Jërëjëf.
Jar naa naan sax.
Fii Salma daanele, pour man foofu laa jëlee, mooy li yëpp su xewee, benn question la ñuy posé wu, mooy ëllëg suñu suba, maanaam lan la Sénégal di doon fii ak 10 ans, fii ak 20 ans, te ñuy ñaan fekkee ko, te xamuñu ñun jamono boobu lan la nar a àndal buy ñëw. C'est une question assez complexe ak mbir yi, mais boo xoolee, man dama jàpp ne si wàllu sax politique am na loo xam ne moom moo waral yu mel nii di feeñ, parce que bu njëkkoon lan nga daan dégg mooy jàppoon nañu nit ak tubaab, wala jàpp nañu ay góor jigéen yu doon mariage wala nangam ak nangam, jàpp nañ leen. Par la suite da ngay gis ne ñi leen jàpp ci seen bopp xam ne lii mënuñu ci dara et que dafa am benn pression buy tegu ci seen kaw, mooy tax dañuy profité filmer leen, fuiter une vidéo, parce que bu ñu leen jàppee Par la suite da ngay gis kilifa goo xam ne ca kaw a kaw a kaw lay ne, boo xam ne mooy woote joxe instruction ne bàyyi leen leen. Léegi loolu la, loolu lañ war a lijjanti. Loolu ñan la? Lan moo tax jamono bii lii mën a xew ci ay jamono loolu daawul woon xew? Mooy ci jamono yooyu ñaata yoon nga dégg diw jàpp nañ ko fee, waaye duñu wax tur bi de, dañ naan ah benn nit ku siiw wala ah benn animateur wala ah benn nangam. Te jamono boobu maanaam identité nit ki sax daanul feeñ. Léegi lan moo tax ci période boobu mu mel ni dañ leen doon protéger ci yenn mbir yu daan xew? Et pour man le pire mooy mbirub sida bi. Lii nag li si feeñ mooy Yàlla moo bëgg am lu mu leeral, Yàlla moo feeñal mbir yi, parce que su fekkoon ne sax dañoo bett ay nit wala di topp ay mbiru góor jigéen ak yooyu, mais maanaam mbir mi fi mu déclenché woo amul woon benn intention ci lijjanti mbiru góor jigéen. Maanaam nit la koo xamante ne mi ngi doon def loolu ba am ñu ko xam, daal di aviser ñu war a aviser, ñooñu jug ne ah nañ dem lijjanti ci lii, jàpp nit kooku. Boo ko jàppee kay sa xel li muy xalaat mooy jot na ko wàll ay jigéen, jigéen ñooñu xëy na am na ñeneen ñuñ séqal. Kooku wax la ne la moom ay góor la ko daan séqal. Ñu dem ci góor yooyu, ñoom it ñu daan séqal yeneen i góor ak yeneen i jigéen. Donc pour man ça devient très grave, parce que démb maa ngi tooñ ma ne bu fekkoon ne dafa yem ci ñoom ci seen biir sax, daanaka da ngay toog di leen ree te xam ne soo yoon néew ci. Waaye bu fekkee ne law na ba àgg ci ay jigéen, pour man ça devient grave ci jamono joo xamante ne xam nañ li xew si biir dëkk bi. Tey lu jëm nañ ma baal ci wàllu njaaloo, mais dafa jël benn dafa am nu mu mel ci biir réew mi. Donc finalement dafa nekk benn danger boo xam ne mi ngi nekk ci suñu biir. Mais sëñ Xaadim dafa am point bu am solo bu essentiel bu mu wax. Mooy ngóor jigéen man dañ koo war a bañ, maanaam bu ñu doonu woon ay jullit sax te nekk ay sénégalais ak suñu culture ak suñu aada, dañ ko war a bañ ba dee.
Il n'y a aucune religion révélée bu nangu wàllum góor jigéen.
Waaw. Waaw, mu ngoog. Maanaam dama ne maanaam même bu dul religion bi, ñun bu ñu dul woon ñu gëm Yàlla, bu ñu dellu woon dooni ceddo, dañuy bañ góor jigéen, n'est-ce pas? Kon dañ ko war a bañ ci wàllu woowu. Dañ ko war a bañaat bi ñu amee ab diine, diine bi ñëw am lum ñu ci wax, mu nekk beneen bañ. Dañ ko war a bañaat bu dee dañu intelligent rek, nekk ay nit yuy xalaat te bëgg njëriñ ci àdduna. Mooy réew yi nga xam ne ñooñu njëkk a sóobu ci mbirum ngóor jigéen, tey ñoom seen bopp ñu ngi jug di xool nuñ ko xeexee. Parce que mais attends, nañ ma baalati, nit yi fi nekk yëpp mais ay góor ak jigéen ñoo leen jur. Waaw, suñ demee ba ay góor ñi di jaxasoog jigéen nag, ay jigéen ñu jaxasoog jigéen, nan la nit ñi di reproduire? Yow li la fi indi boo ko arrêté moom, nan la nit ñi di reproduire ba ay yeneen génération di am?
Est-ce que c'est pas le but?
Loolu foofu laa jëm nag. Mooy tey ñun gis nañ en Afrique ce qui se passe. Il y a une génération boo xam ne on fait tout pour casser rythme boobu. Mooy tey boo xoolee États-Unis, li coow li bëri bëri bëri, puissance bu mel ni Chine, bu mel ni Japon et cetera, mais daf koo jaaxal parce que ñooñu dañoo ñëw am une jeunesse bu takku. Jamono bi ñu nekkee ñoom ay góor ak góor di tëju si ay néeg, ñooñu ñoom dañ doon jaxasoo seen i biir, di ami doom, di leen yar, di leen jàngal, di fexe ba ñu am xam-xam. Tey ñooñu ñoo ñëw renverser tendance bi, nekk benn puissance ci àdduna bi. Ils ont compris que en ndeke takku googu ñu takku ni ñu baree noonu, loolu dafa am benn facteur la ci seen développement wu réew. Aujourd'hui Afrique am cette jeunesse, léegi am intention wu nañu dem songu cette jeunesse boobu noonu. Déjà fexe ba lu ne ngay dégg ci réew mi, nit ñi wératuñu, jaaree ko ci seen santé. Gone balaa moo am 30 ans, boo ko xoolee jàpp ne kii boo ko bëggoon dawloo benn distance mënu koo daw ci ndaw.
Waaw, parce que tranche d'âge bi ñu doon limal, ñi ci nekk ñëpp, jeunes yi ñoo ci ëpp.
Da ngay dem ba
Jeunes yi ñoo ci ëpp te kii nga xamante ne kii nga xamante ne mooy Jules, bu ñu sukkandikoo ci Maty Sarr Niang, nee na Jules mi nga xamante ne moom wax na ni wàll na ko lu tolloog 10 nit.
Dañu ci ay catégorie socio professionnelle.
Kenn rek la ñu ci jàppagum. Ñu jàpp ne ñi ñu jàpp ñëpp am na ñoo xamante ne kenn jàppu leen te jot nañoo sekk ak kooku nga xam ne am na VIH.
Maanaam ñi ñuy jàpp kenn xamantewu ci ak sa morom, ñu ci ëpp. Ay cas communautaire yu bëree bëri la ñuy nemmeeku ci.
La ñuy nemmee. Donc ça devient très grave. Mais li may wax mooy il faut que ñu réagir.
Nu ñuy réagir?
C'est-à-dire Waaw, foofu laa jëm. Mooy ñun comprendre nañu ni c'est une question assez complexe. Assez complexe lu tax? Par exemple ñi bu ñu leen jàppee, fu ñu leen di tëj ak nu ñu leen di tëjee?
Ña nga garde à vue tey la ñu waxoon lañ leen di présenté procureur.
Waaw, léegi.
Moom laaj na laaj bu am solo.
Bu ñu leen jàppee, fu ñu leen di tëj ak nu ñu leen di tëjee? Man de sama idée laa leen di jox, ndax xam naa ne duñ jël ay góor jigéen boole leen seen biir, ñuy continuer seen yëfi góor jigéen ci réew mi.
Mais yàgg nañoo jàpp nit ci acte contre nature mu jëm ci wàllum góor jigéen, te dañ leen di yóbbu ci prison yi góor ñi di tëdd.
Ca cellule. C'est
Parce que dañ leen di identifier comme des hommes.
Loolu Loolu c'est un problème, benn problème a ngoog.
Foofu lay lawee nag. Foofu la nar a lawee.
Surtout anam gi ñu fay tëddee, paquetage.
Waaw, munoo leen maanaam tey prison si boppam.
Góor jigéen bu leen Paquetage dañuy bëggee.
Condition wu prison si boppam dafa favorable, nañ ma baal, ñoom it ay góor Yàlla lañ ci prison bi, mais condition wu prison rek dafa favorable ci homosexualité. Da ngay gis ñu fa nekk ñoo xamante ne dem nañ, ñu fa dugg génn yëpp dañuy nettali la même chose. Boo fa nekkee sax néew doole, boo moytuwul yow yaa nekk jabar bi si chambre bi. Donc condition yooyu dafa favorable ci loolu. Léegi tey man dama gëm ne bu ñu leen doon jàpp, xam nga cabine, ay cabine lañ leen war a defaral, ku ci ne ñu dugal la cabine boo xam ne xaj nga fa, ñu denc la fa, parce que doo leen bàyyi ñoom it ñu jaxasoo seen biir. Donc yooyu yëpp pour man lu ñu war a préparer la. Loolu dafay soulever lu jëm ci mbirub homosexualité ak loi bi. Mais man je pense que déjà def effort la loi qui a été là, ñu appliquer ko rek, pour man dara la, ndax loi bi yàgg na fi te tu avais l'impression que amul dara luy loi loo xam ne dafay tere ngóor jigéen ci réew mi, parce que bu ñu leen jàppaan, am na autorité ci réew mi, ñu am seeni bàjjen ci réew mi ñoo xamante ne soo leen tuddee ñooy ñu am ñoo xam ne ñoom góor jigéen bu am ci biir, bu am problème ci biir réew mi, am na koo xam ne kooku ngay woo mooy régler problème bi. Mu nekk ci réew mi di tukki, di ñëw si réew mi di dem. Ku am problème ci ngóor jigéen mooy ñëw, mooy mettre la pression, mooy def li si war, te dañ lay bàyyi ci jamono boobu. Donc suñu demee ba tey mbir mi agsi fii, c'est parce qu'il y a une volonté, mais am na une main bu nekkoon ca kaw te boo xam ne nekkatu fi. Parce que nag da ngay gis ne lu ci bëri boo xoolee si wàllu politique lay dellu, parce que ñooy yor pouvoir. Maanaam il y avait une main, cette main bi nga xam ne moo doon permettre bu ñu nee diw jàpp nañ ko ci ngóor jigéen, téye nañ ko ci saa si, ñu ne acca bàyyi leen ko mu ñibbi këram. Mais boobu ban main la, ban loxo la ci nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon? Parce que Jamra boobu yàgg nañu di ñaawlu ni am na ay këyit yu ministère de l'Intérieur bu Sénégal délivré ay association wu góor jigéen. Donc yooyu yëpp ay mbir yu garaaw la yoo xamante ne xew na.
Sax waaw, yu ñu joxe woon.
Yu ñu joxe woon autorisation sous Macky Sall, sous Wade.
Liste bi génn, Jamra génnoon na ko.
Maam kay buñ ko toppee mu Jamra.
Lu ci baree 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 bari, Jamra si boppam dafa yàgg liggéey ci loolu.
Mais yàgg na ci wax. Mais musul am. Beneen bi mooy point bi nga xam ni moom la Sénégalais yi di wax depuis week-end bi ñu commencé wax ji. Mooy kañ la ñuy criminaliser li nga xam ni mooy homosexualité au Sénégal?
Waaw, léegi loolu dafay laaj benn récap bu gàtt rek.
Acca.
Récap bi mooy bi mbir mi nekkee d'actualité au Sénégal, c'est-à-dire bi ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi préparé ko ba noppi, am ñuñ ko jébbal ci ay hommes politiques ci biir réew mi, dajale ko ne dañuy dem yóbbu ko à l'Assemblée nationale ngir ñu voté ko. L'actuel premier ministre de la République du Sénégal, Ousmane Sonko, dañu koo seeti, wax ko ne ko kat dafa am une loi bu jëm ci wàllu homosexualité boo xamante ne nii dañ ko bëgg a defar, voté ko ngir ñu criminaliser homosexualité. Bi ñu defaree li nga xam ne moom mooy modification boobu par rapport ak texte bi ngir préciser lu jëm ci wàllu ngóor jigéen, parce que dañu jàpp ne acte contre nature daal dafa mel lu vague te dañ ko war a repréciser. Bi ñu waxee ak moom, dafa ne ànd naa ci ak yéen, dama leen di soutenir, waaye sous réserve. Sous réserve boobu jur na coow ci réew mi. Sous réserve bi mooy moom Ousmane Sonko dafa jàpp ne c'est une loi assez complexe ca na nga ko war a bindee ak la nga ca war a xalaat. Li tax mooy est-ce que boo defee ab loi, voté ko sur l'homosexualité, du permettre suba rek benn waay boo xam ne baat ba daa oyof duñ ko jàpp rey ko fële, wala benn waay boo xamante ne nii xëy na yaram bi daa xaw a la cax duñ ko jàpp am luñ ko teg wala teg ko yenn yi ci réew mi? Donc loi boobu Ousmane di wax sax ne loi buñ ko bindee ci bindun bu leerul dafay mujj nekk source d'insécurité juridique boo xam ne dafay tegu ci ay nit, ba ñu mën a jël l'exemple ci yenn criminalisation ci réew mi, par exemple le viol. Criminalisation viol tey def na ay victimes te loolu dañ ci war a jàngee. Donc sur cette question, je pense que il faut qu'il y ait une réflexion bu xóot ci lijjanti lii ma doon laaj léegi. Bu ñu leen jàppee, nu ñu leen di tëjee, nan la ñuy identifier kii lañ war a jàpp ak kii lañ warut a jàpp, kan mooy góor jigéen, ndax ku ñu jàpp ci flagrant délit kooku la ñuy jàpp ne moom mooy góor jigéen, nan la ñuy def pour mun a lijjanti yenn problème yi, naka la yoon di def pour régler yenn mbir yi. Donc pour man, il faut qu'il y ait une loi Boo xam ne bu leer naññ lay doon, boo xam ne moom mooy régler ces questions, parce que amoon nañu peut-être bu fekkoon yii xewul, doon nañu mën a toog jël suñu temps, lijjanti travail, liggéey ci loi bi ba heure bu ñu noppee, y avait pas de pression. Mais su fekkee ne yii mi ngi xew ci penc mi, je pense que dafay mujj nekk benn urgence ci réew mi ñu régler cette question une bonne fois. Donc.
Est-ce que mbir yi yeggul sax ci yeneen niveau yu ñu ko xalaatee?
Voilà.
Waaw.
Et puis donner le feu vert à nos forces de l'ordre pour que ñu mën a opérer, ñu mën a xam lobby yi fan la ñuy jaar, ban canaux la ñuy jaar pour influencer xale yi.
Surtout.
Ak xam nañu ñoom ñi nga xam ne, parce qu'on a parlé de Robert, un homme influent en France, koo xamante ne il vient régulièrement au Sénégal.
au Sénégal.
Quand tu consultes le site de Figaro, di nga gis ne il était régulièrement au Sénégal. Fan la dëkkoon? Ñan la doon fréquenter? Il fut un temps boo xamante ne à Louga jàppoon nañ benn tubaab boo xamante ne daan jël ay xale naan leen di former ci football ak yu lu ni mel. Finalement ñu gis ni da daan yàqataan xale yi, ay xale yu góor. Te c'est des faits yoo xamante ne ça se répète au Sénégal. Am na benn immeuble bu effondré woon fii. Bi ñu waxee dañ ne boroom ñaari tur boo xamante ne tubaab la moo ca nekkoon ca biir. Et ay yoo xamante ne la dafiy am te ils sont au Sénégal. On ne dit pas que ni dañu war a stigmatiser, ndax dëkk boo dem peut-être di nga fa fekk ñoo xamante ne ay boroom ñaari tur lañu. Mais naka la ñuy def pour def seeni opération yooyu ba jël xale yi di leen jàngal lu xeetu ñaawteef yu ni mel?
Li ma gëm daal man, li autorités yi def ñoom, li ñu war a def ñoom, jàpp naa ne war nañ ci taxaw bu baax. Mais ñun askan wi, nan leen war a taxawee? Ci li ma jàpp mooy suñ deful attention ci nii, bu ñu seetloo même, c'est comme si mbir mi ñun ñu koy accepter loo sans que ñu rendre si compte. Soo xoolee ni mbir mi di évoluer, ku ci nekk bu ñu nattee sax suñu façon réflexion par rapport ak mbir mi, da ngay sentir ne ñun ci suñu bopp inconsciemment dafa mel ni lu ñuy xaw a accepter. Te pour man foofu la ñu warul àgg. Te pour man, mais bëri na ñoo xamante ne ñu ngi sur les réseaux. Yaa ngi wax léegi ci ñu jàppoon fii ci mbiru góor jigéen. Am na ku bokk si ñoom koo xam ne mi ngi si réseau yi ba tey di def yi fi jigéen, di def yi ko neex. Dafa am loo xam ne gis nga suñu borom ba mu bëggee tere njaaloo, la moo tax ñëwul directement ne bu leen njaaloo, yemut foofu, daf la ne bul laal, bul jege. Te loolu lu ñu si war a jàngee mooy mbir su fekkee da ngay bañ mu am, da ngay xeex la koy nduru nduru lu. C'est ça la question. Du question Li ñuy wax naan ay stigmatisé, non, nit ki dafa damm loxo, dañoo war a bañ ci réew mi damm loxo, bañ ci réew mi ay wax bu nooy ak yooyu yëpp dañ ko war a bañ.
Door jaan ci bopp bi.
C'est-à-dire nekkul ne da nga mën a toog ne bon, garaawul, kii damm loxo, c'est pas grave, xëy na noonu la mel, kii def leneen, xëy na noonu la mel, mais daal bu leen def acte bi. Acte bi fañ koy defee doo ko fekkee. Donc xam nga la ngay lijjanti la question bu lié ci yenn mbir yi. C'est un phénomène boo xam ne dafa am ci biir réew mi, te tout le temps ñu si bari ñoo xamante ne dañuy am xeetu doxalin boobu. Boo xoolee ba ca biir, ñu nga ca biir mbir mi. Am na loo xam ne nag xëy na nit ñi mënuñu ouvertement xëy génn naan diw ak diw ak diw, mais les gens ils savent, xam nañ li xew si biir dëkk bi. Et c'est assez complexe, du loo xam ne da ngay xëy su bari tuumaal ko nit. Mais nañu fexe ba régler cette question. Li si jiitu nag balaa dara mooy mbir mi ñu topp ko, topp goo xamante ne amul layam layami, amul àgg nañ ci fii dafa garaaw nañ dëpp, amu ci. Nañu régler la question, ku mu ci mën a doon ak statut boo mën a am ci biir réew mi, parce que ñu ngi wax que mën na am imminemment d'autres arrestations yoo xam ne dina ci am. Bu ci amee, ku mu mën a doon, nañ ko topp ba mu leer. Li waaja doon chroniqueur ba doon wax naan nangam buñ ko mënoon a rey xaw ma nangami nit. Gis nga question bii suñ ko doon lijjanti bay jàpp ñu naan waaw arrêté nañ lu toll ci 100 000 personnes au Sénégal, nañ ko topp, lijjanti mbir mi, li si war ñu def ko si. Bu ko defee ñi si ne ñi si des mën a nekk en sécurité.
Parce que ñu ngi naan góor ñi boobaak léegi, mais am nay soxna.
Booboo gën a doyati war.
Te mu ngi ñu ngi dem, mais mu ngi gën a law ci biir Sénégal.
Ah, nañ ci jóg, lii question de survie la. Sida day ree.
Mais Libération li mu bind nii partie bii nii.
Ban partie?
Lii garaaw na nag.
Dis-moi.
Ah, lii garaaw na de.
Ay ca.
Parce que nee na si 12 mises en cause yi, huit porteurs du virus, maanaam ñi nga xamante ni ñooy 12 ñi nga xam ne moom la ñu wax ni am nañu jàngoro ji di sida, huit yi ay bisexuel lañ, huit yi. Ah, ci huit yooyu noonu bokk ci Pape Cheikh Diallo. Libération moo ko bind. Huit yooyu bokk ci Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé. Te ñaar ñii nii maanaam bokk na ci bu ñuy lim naan ñi nga xamante ni participer nañ ci wàllante bi, ñaar ñi ñoo ëpp li nga xamante ni tey joué nañ ko ci, ndax contaminé nañu nombre d'hommes et de femmes yoo xamante ni ba léegi ni si kenn xamagul nan la toll, ndax Pape Cheikh ba tey nangoogul wax kan ak kan moo nekkoon ay partenaire am. Ci loo boobu noonu nabu ñu ne am na trois yoo xamante ni Ils sont mariés et pères d'enfants. Trois yi, ah, deux yi, ils sont divorcés. Divorcé nañ waaye am nañ ay doom. Yi ci des nekk ay célibataires. Man li ma mënul comprendre mooy Pape Cheikh nee na seytaane la, mënuma ci dara, indépendant de ma volonté. Loolu tamit Libération dikkaat na ci. Waaye ci loolu nee na en 2019 am na benn xale bu góor boo xamante ni Cheikh Diop lañ koy woowee. Porté woon na ko plainte ndax daf ne woon daf ko wàll jàngoro jilee di sida. Te moom Pape Cheikh respecté wu woon les termes du deal. Ah, yow kii Pape Ousmane.
Waaw.
Ah, doy na waar de, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar. Tey est-ce que lu ma yóbbu teel a yóbbu revue?
Waaw.
Parce que là je sens que C'est difficile.
Non, sérieusement.
Ñu ngi xaar parce que nee nañu dinañ ci lim yeneen nit yoo xamante ne daanaka ñoom dañoo jàpp ne dañoo laale ci mbir mi, mel ni ay journalistes, les chroniqueurs ak yenn ci ay nit yu siiw yoo xamante ne ñoo ngi fi, ñoo ngi toppandi xibaar yi ba leneen lu ci ruusee ñu ànd ceeg ñi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel. On ne sait jamais, comme c'est une liste et elle est très longue.